Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Ala Yaas.
Maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Naka yi tey?
Waaw, yitte yaa ngi nii rek.
Waaw, naka campagne bi nag, noo koy dundee, campagne électorale bi?
Waaw, campagne bi ñoo ngi suivre de. Di jéem a déglu candidat yi. Mais comme que ñun moom Yàlla dafa def ñu am si candidat. Boobu ba léegi. Muy Bassirou Diomaye maintenant, parce que avant Sonko la woon, Yàlla def li muy def. Donc ñi ngi suivre Bassirou Diomaye. Di ñaan Yàlla, incha Allahu rabbi, Yàlla may ñu ndam au premier tour, incha Allah.
Noo gisee Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, xam nga nag, bi muy njëkk def sortie bi mook Sonko. Bi ñu mooy bi ñuy def seen point de presse boobu rek. Bon, man yàgg naa déglu Bassirou nag quoi. Mais par rapport ak nit ñi doon wax naan, xam nga, dafa timide ak affaire yooyu. Léegi gis nañ ne fireeku na, xam nga. Mi ngi bon, mi ngi wane boppam, mais li si gën a important, man li ma ëppal njëriñ sax si candidat du loolu. Man li ma ëppal njëriñ si candidat mooy discours bi, lan mooy programme am ak fan la bëgg a jëmee réew mi. Man dama soxla candidat bu lucide. Xam nga, te Bassirou, macha Allah, loolu yëpp mi ngi ci moom. Donc am nañ ci yaakaar te gis nañ ne instant yi, wax dëgg Yàlla, moom mooy favori. Donc di ñaan Yàlla élection yi ñu jëm mu doon élection yu leer nañ. Waaw, Yàlla may ñu victoire au premier tour, ñu jéem a soppi Sénégal, incha Allahu rabbi.
Mais am nga yaakaar na mën nañ gagner au premier tour?
Incha Allah, moom kay gis nga campagne électorale nu mu demee nii. Dafa mel ni gars yi sax deuxième tour lañ nekk. Parce que boo xoolee, maanaam ñi daw rallié wu si Bassirou dafa bëri. Léegi nag parfois nga daan gis ay parti politique yu daw di rallié wu ni, maanaam vitesse bi ñuy ñëwee nii ak nu ñu bëree nii. Loolu en général si deuxième tour élection rek nga koy gis. Donc ñun loolu dañ ko am déjà au premier tour. Donc dafay mel ni instant ñi ngi deuxième tour rek. Bassirou daal, man gëm naa ne day ñëw rek jàll facilement au premier tour, incha Allah rabbi. Na gars yi voté en masse rek.
Mais effervescence bi, noo ko gisee par rapport ak dëkk bu mu dem, ñu leen nit ñi di toppee mook Sonko?
Waaw, xam nga nag, am na loo xamante ne Yàlla da koy def si nit. Bassirou moom, kàddu Sonko rek moo ko may popularité bi yëpp. Xam nga, loolu Yàlla da koy def si nit. Loolu te loolu méritu Ousmane Sonko la. Parce que wax dëgg fa neex Yàlla, xeex na ko, lu ne daj na ko ci, waaye ba tey mu dëgër rek, jàpp fi mu jàpp. Xam nga, donc wax dëgg Yàlla, man je trouve que Sonko lépp lu mu waroon def, def na ko. Li ko intéressé mooy na projet bi jàll. Ginnaaw nag moom candidature am gàllankoor nañ ko ba moom nekkul candidat. Mu doon lu ma metti nag, ndax man bu ma sañoon, xam naa da bari naa ci morom, bu ma sañoon Sonko mooy porter projet bi. Mais comme ko demee na noonu, li am njëriñ rek mooy na projet bi jàll. Ginnaaw nag instant yi projet bi, alhamdulilah, am nañ ku ñu ko mën a jàllaleel. Donc nañ topp ci ginnaawam te dem voté ji, incha Allah rek mu jàll.
Mais dafa am ñuy wax naan Amadou Ba borom lobby la, ku bëri pexe la, te mën na def ay pexe ba luubal élection yi, comme pexe yu mu def ba nekk candidat te Macky Sall bëgg ko woon. Léegi loolu xawoo ci am ay crainte tuuti?
Non, pas trop. Parce que gis nga, sàcc élection bu yomboon, comme gars yi nuñ ko doon waxee nii, kon gëm naa ne Macky Sall du sax pousse élection yi. Parce que Macky dafa xool dem ba def sondage moom si boppam. Xam ne Bassirou mii da ko nar a gagné te da koy day génn, dafa nar a génn prison, fekk ko si palais bi na ko sama waa ji génnal palais bi. Donc mu loolu la xam, moo tax mu pousse élection yi. Amadou Ba na miine fu ko neex. Man di attardé aussi Amadou Ba sax, wax dëgg Yàlla, du ma koy faral di bëgg. Même Sonko ak Diomaye sax, su ma sañoon ñu continuer di wax seen programme te bàyyi Amadou Ba bu ñuy sànni xeer. Amadou Ba amalu leen benn njëriñ, nañ ko teg fële. Man du ma attardé wu ci moom. Na miine fu ko neex, mais bu gars yi demee voter en masse, je dis bien voter en masse, te loolu la gars yi war a def. Gëm naa ne balaay midi ñu tàkkali ko ñoom, incha Allah.
Léegi lan ngay wax gars yi nga xam ne seen carte yi ñu ngi ci préfecture yi ak centre yeeg yooyu noonu?
Voilà, gis nga, man semaine passée dama demoon jëli ji sama carte Bordeaux, mais Bordeaux bii rek li ma fa fekk si ay carte dafa bëri. Xam nga, donc te maa ngi dégg tam waa Sénégal ñu naan, xam nga, carte yi yëpp ñu ngi si préfecture yi ak sous préfecture. Donc gars yi nañ dem jëli seen carte, parce que topp caravane neex na trop, di campagne ak yuuxu yooyu yëpp neex na trop, mais gis nga, boo yorul sa carte, nooy falee nit ki? Projet bi boo ko bëggee jàllale, yoroo carte, nooy def? Donc gars yi nañ dem jëli seen carte te bàyyi traîner bi. Nañ dem jëli seen carte, teel a yeewu, teel a voté, affaire yi féete boor, incha Allahu rabbi.
Ak surveillance vote beeg yooyu noonu.
Waaw, nañu voté Ba pare sécuriser vote bi. Waaye nag buñ fa ku leen provoqué nañ bàyyi, parce que tamit xeex bu amee si benn bureau de vote, bu coow li bëree rek, gars yi mun leen fa fexe ba gis comme ni ñu fa defoon Touba. Yaa ngi rappelé xam ban élection la woon.
Waaw, 2017 la woon, élection législative yi.
Voilà, fexe ba éliminer bureau de vote boobu. Gars yi nañ si, maanaam nañ sécuriser vote bi, mais nañ si ànd ak intelligence. Parce que combat bi fu mu nekk nii, intelligence kese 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 la laaj. Yow boo demee yow ba jege but bi, ba jege victoire bi, am na loo xamante ne waratu la. Ku ci jéem a andi problème, nañ ko moytu te jéem a fexe daal nañ sécuriser vote bi, mais avec de l'intelligence quoi. Jarul xulloo, jarul xeex, nañ sécuriser vote bi rek. Ba pare di si profité di wax ne bu ñuy dem di vote ji tamit, nañ fexe ba ay t-shirt Pastef ak bracelet yooyu yëpp nañ ñu si dimbali rek. Bàyyi yëpp. De toutes les façons, à partir de vendredi minuit, kenn amatul droit takk ba lenn luy nduróog parti politique. Donc nañ ko respecté rek. Waaw, incha Allahu rabi, dem voter discrètement, toog sécuriser seen vote, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, incha Allahu rabi, ñu soppi réew mi.
Kon jaajëf Moustapha.
Jaajëf Alaaji Yaas.
Ñu ngi lay bëggee bu wér waay.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Nice.